Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ah, du ma fi nekk sax di nuyoo, fii sama kër la. Ah, lu ma neex lay def. Xam naa nag su ma amee gan, il faut ma présenter leen ko. Ah, ñi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Kër Mbay. Waaw, Kër Mbay moom dafa neex. Waaw, ku nekk jaar na fi, ku nekk di ngeen fi gis. Chaque jour damay bëgg tableau bu nekk ngeen fi gis ay kanamu notable. Waaw, parce que man sama kër day cuq ñëpp a xoola café gi. Waaw, xoola café gi. Waaw, ñu am nag suñu gan bu baax, ah, ki nga xam ne moo toog nii daf ma seet si. Waaw, ak Aïssa mais nga xamante ni fi mu nekk nii mooy borom café gi, mooy ki ma leen doon wax, ñëw na fi mu nekk nii, sama kër la dëkk. Waaw, ñun ñaar ñan ñooy sekk tey waxtaan bi, maak Aïssa. Ah waaw, léegi ñuy jox nuyoo suñu xarit, ah, kilifa gi.
Ah oui, ah oui, ah.
Ah, ñëpp, man du ma wax sa tur de, Sénégal xam nañ la.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah Mbaye, kontaan naa trop ñëw ci kër gi tey. Wax dëgg Yàlla.
Kër gi, waaw, noo def ba xam kër gi?
Non, kër gi itam ñëpp ko xam. Kër gi kay, ah, tey waxuma dara, mais añ bi rek.
Waaw.
Di nuyu Aïcha, di nuyu waa kër gi.
Aïssa, ceeb bi la toggal, est-ce que neex na?
Mohamed tamit maa ngi koy nuyu.
Ii, Mohamed kenn du moom.
Nit ku baax, nit ku kii.
Téléphone bi la.
Gis nga, waaw, gars yi ñoo may woo rek.
Man de wax leen ne kër nga jël, jëlal nga ne maa ngi kër Mbay.
Xam nga damaa génn fecc bu bees bu tudd Cuq.
Waaw, cukk maa ngi koy gis si internet bi, xale yi jigéen ñi ngi koy estati.
Waaw, boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bruit.
Buzz ak bruit.
Waaw, ci la ñu ko produire. Waaw, léegi rek maa lay déglu, di déglu Aïcha.
Waaw, du nuyu say ñi lay seetaan sax ak sa fan si
Waaw, fan si noonu nuyu naa leen, ñoom laa njëkk a nuyu. Nuyu naa fan si, nuyu Ousmane Noël Dieng. Moom suma xarit.
Te gannaaw foo xamee kooku?
Non, kooku ñëpp ko xam, Ousmane Noël kooku ñëpp
Est-ce que xam nga ni tax wax la dina yor réew mi de?
Ah yii, macha Allah, yan na ko Yàlla lafal cat.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, ba pare xam nga lu tax muy yor réew mi?
Ah.
Ba lu mu am da koy bokk ak doomu aadama yi. Te aussi du def ngir ngisal.
Wax leen ne kër Mbay nga nekk, wax leen ko.
Maa ngi kër Mbay, après naa la woowaat.
Waaw.
Waaw, aussi lépp lu mu am da koy bokk ak doomu aadama yi.
Gaynde Farba Sarr.
Waaw, deful dara ngisal. Ba pare jullite, bëgg yonent bi, bëgg ay mbokkam, parce que ay mbokkam a ko gërëm. Man gërëm ma ko, ay mbokkam.
Ndeysaan, ak sëriñ si.
Waaw, li muy def ci biti, ci biir la ko commencé. Ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, yokk ko li mu bëgg moo xam, Yàlla ko suñu borom defal.
Aïssa, Aïssa wala acca, léegi xaaral ma bàyyi la ak Aïssa. Mu am question yu mu la laaj.
Li ñuy wax moom, en plus mu nekk koo xamante ne extérieur la gënoon nekk que fii.
Waaw.
Comprendre nga, léegi lan moo tax nga bàyyi foo nekkoon nga ñëw Sénégal fii?
Waaw, loolu tax ma bàyyi ko rek mooy xam nga Sénégal dama dem ba foofu doxatul. Crise bi ñëw, xam nga affaire yi doy waar trop, ma ne ko naa ñibbisi. Fekk sama yaay mag la, ma ne naa ñibbisi si wetam, jege ko, looloo waral ma ñibbisi.
Ah Alaaji, est-ce que du buzz bi doxoon da nga ñëw, da nga ñëwoon buzz bi dox rek nga toog?
Non, non, non.
Ak dóor yi fii wala?
Non, du loolu sax, du loolu sax. Xam nga boo nekk si dëkk muy dox dem ba doxatul aussi, jaratul nga fay toog, ñëw sa wetu yaay. Sama yaay avant muy gaañu dund naa.
Ah, dëkk ba doxatul.
Non, doxatul woon xëy na ba léegi.
Est-ce que amoon nga fa liggéey boo xamante ne mën nga faa toog?
Waaw, parce que man la ma fa doon liggéey, dama doon liggéey ak tubaab yi, parce que man xaw ma jaay, xaw ma yeneen yi, dama daan liggéey saldatore. Mooy soudeur.
Waaw.
Dama ko mën.
Li doxatul woon foofu?
Waaw, mujj gi nag xam nga léegi robot yi ñooy soudé foofu. Aussi période boobu fekk na usine yëpp tëj, crise bu métti am fa. Waaw, da ngay fay taxawaaloo, nga ñëw sa dëkk.
Kon yow kon jeunes yi xanaa xamuñu loolu, jeunes yi jël gaal bi di dem ak yooyu, kon xanaa xamuñu loolu.
Boo wax ñàkk a xam rek la, ñàkk a xam moo tax ñuy jël gaal gi di dem. Même bu doxoon ba dox, jarul jël gaal sax, parce que gaal moom risque la.
Mais dégg naa na gars yi dañoo yàq say parce que it xam nga nga ñëw fii da nga fa amoon problème moo tax dellooto.
Non, man mosuma am problème, mosuma nekk police, mosuñu ma fa tëj police. Parce que waa Italie ñu ngi may dégg. Ñëpp a ma fa xam. Tey bu ma fenee dañu génn ni Allah yaa mën a fen. Man mosuma am problème police. Mosuma jaay lu ñuy tere. Mosuma def loo xam ne tubaab bi da koy tere. Waaw, man nii la ma Yàlla ma say bind aw ci jub.
Léegi yow kon foofu, su ma juumee, kon foofu amoo foofu da nga fa daan théâtre wala théâtre da Ah, foofu.
Waaw, non, foofu yoroon naa fa groupe. Mais orchestre la. Maa ak sama benn grand Ibou Mbaye, am na sa benn rajo bu muy liggéey temps yi.
Muy grand baax, muy dëkk Kébémer. Yor nañ fi groupe orchestre.
Ah, orchestre du théâtre.
Non, orchestre.
Yow da nga doon way?
Waaw, daan naa way, daan naa way, waaw.
Yàgg Manel, yàgg Manel, ñëpp xam nañ ne Manel sa mag la. Ah, yàgg Manel, kan mu njëkk way?
Non, Manel daanaka booy seet ñoo duggandoo ci way rek. Parce que Manel fu mu mosaan dem di way, man maa ko daan aw.
Ah, yaa daan awu.
Maay nekk ci ginnaaw bi ko aw, donte xaw ma dara sax. Moom nag, wax dëgg Yàlla, muy nit koo xam ne dafa mës a gëm woy. Te ci dafa juddu rek bëgg woy. Ndeysaan, Moussa na dem fenn ci benn orchestre wala ñu koy essayé ay. Na ma Yàlla baal ci wax ji, ñooñu nga xam dañoo silmaxa. Amoon nañu orchestre bu nekkul yëmbal. Taa boobu ay xale yu ndaw nañ. Bu ñu fa demee, moom dafa amoon fit, moom bu ñu ko boy woyal rek. Moom der lay def, ko def ma koy awu. Parce que ay cassette ñu mujj avant may dem Europe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah ok, kon yow yàgg nga ci affaire comédie yooyu.
Waaw, parce que ñun booy seet dans Soxo amoon na benn troupe bu ñu kii yoon bu nekkoon Pikine. Li ma lay wax yàgg na di. Dans Soxo moom moo woon troupe boobu. PIT daan nañu dem di def ay tournée yooyu, mais boobu yàgg na quoi, bu ñuy xale quoi.
Ah.
Affaire sëriñ boobu noonu. Ndax yow rôle boobu ngay jouer tout le temps?
Non, duma ko jouer parce que loolu baaxul. Xam nga, nga nekk ci benn personnage baaxul, mën naa dem ba mën na la yàqal lu bëri. Waaw, mais alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, ndax bi ma jugee ci sëriñ bi joué naa yu taxi, xëy na metti woon na trop.
Foofu laa lay waxee, dañoo gisoon ban réaction nga am yàgg Youssou ba nga def si loolu bu am solo boobu yàgg Youssou.
Non, Youssou booy seet Youssou dagga suñu grand la, parce que moo ñu yar maag Manel. Manel danaan.
Ah, Youssou moo leen yar yéen ñaar.
Manel mook Manel ñoo daan bokk lal.
Mu ngi Youssou.
Loolu wax nañ ko, waxaat ko. Boobu mu ngi boobu, macha Allah, ñoom Ibou Ndour, ñoom ñëpp ay xale yu ndaw la. Mais Youssou jëluma ci yu taxi.
Jëlu la.
Leuz moo ma jël si.
Ok, ku baax, ku baax, waaw.
Waaw, Leuz moo ma jël yu taxi.
Jàpp dafa jàpp sa carrière.
Aussi bi mu ko wanee grand bi tamit Youssou kontaan ci ni koy c'est bon. Mën na ko def, loolu moo waral sama.
Mais nee nañ fayuñu leen ci loolu de.
Ah.
Nee nañ fayu.
Yu taxi.
Waaw.
Ah kay.
Amu leen si xaalis parce que moo tax ngeen arrêté.
Non, xaalis bëri nañu fay, wax dëgg Yàlla fay nañ.
Est-ce que fay nañ leen?
Waaw, fay nañu kay.
Mais affaire bi jékki-jékki arrêté.
Ah waaw, mais xam nga Bercy bi jeex na, bon, xëy na amatuñu intérêt pour yeggale ko rek, mais tourné woon nañu ko ba mu jeex. Loolu rek la, mais macha Allah am na xaalis, wax dëgg Yàlla fay nañu moom, macha Allah.
Ah, léegi Alaaji Rafet, ñu gisoon la si série bi, xanaa Leuz amu fa woon contrat?
Fan?
Si Leuz.
Man?
Waaw, bi ngay def Dina ma neex.
Ok.
Ah.
Am naa contrat.
Ah, léegi nan sa contrat boobu moo la dañ la doon gis ngay def si série kii bi.
Adja.
Waaw, Adja, waaw.
Waaw, mais bi may def fekk dina ma ne jeex, sama contrat jeex.
Loolu contrat la wala? Ah, kon signé woon ak Marodi?
Adja. Non, Marodi si ñëw, dama doon ñëw rek.
Ah, dañ leen doon boot noonu.
Waaw, dañuy kii serve benn kii rek, mu daal di ñëw jàpp ci loolu la, mais signé wu ma ak ñoom contrat.
Instant yi affaire comédie yoo leen nekk di def ak corona bi nii, léegi noonu lañ koy dundee?
Xanaa metti lool ak torox torox torox, bu moytu duñu torox de. Ah waaw, boobu ñun boobu dañuy dégg ni joxe nañ ay milliards. Mbay, yow mbay jot nga ci xaalis bi? Non mais ah, te ay milliards, mais duñ jot dara.
Mais pourquoi? Lan moo ma jaaxal, da ngeen ne woon si affaire kii boobu, Bercy boobu, si affaire yu taxi bi.
Yow yaa ngi ci yu taxi ba?
Non, nekkuma si. Dañ leen ne waxoon, non, dañ leen ne woon su ngeen paree da ngeen dem Bercy.
yaa ngi ci.
Lan moo tax demoo leen?
Ah, mujj ñoo dem de, mais Visa yi daal génnoon na moom.
Lan moo tax? Lan moo tax?
Ba gars yi nii war nañoo dem, mais visité bi après ñun xamuñu ah.
Non, loolu lu tax loolu? Mais récupéré woon nañ seen passeport, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais lan moo tax demoo?
Ah bon, xëy na war ñoo dem par France rek la la France.
Mais est-ce que doo leen woon Xam nga, est-ce que nekkul leen woon am nañu artiste, dégg na artiste yoo xamante ne am na artiste yoo xamante ne dañ leen a joué loo ne leen di ngeen dem Bercy, ba tey jotuñu dem Bercy.
Waaw, Mais nag xam nga àddina moom Yàlla mooy dogal. Yàlla bu ne fee da nga fa reer yi wala nga añi fa, da nga ko def. Xam nga man bu dee affaire man ay France ak ay kii, man jaaxalu, ndax man Sénégal nii naa ko daan defee.
Mais am na artistes yoo xam ne dañ see joué, dañ leen ne Bercy lañ leen dig te demuñu, te ñoom fayuñu leen.
Mais seen wërsëg moo ci nekku rek. Xam nga loolu beneen domaine la, man du suma domaine.
Parce que man liggéeyuma si Youssou Ndour, liggéeyuma si Bercy. Man Leuz moo ma contacté, defal ma benn affaire, wan ko Youssou, Youssou ni ko bay c'est bon, waaw.
Te Alaaji Rafet, yow fi mu nekk nii kilifa nga si affaire art, kilifa nga si xale yi ñëw tey. Mais dañoo gis ne su ngeen di dugg si benn affaire du leer. Su ngeen dugg si benn comme production du leer seen bopp, da ngeen ñëw rek dugg. Am na ñoo xamante dañuy rek ñëw dugg te yéen artiste su commencé ba nit ñi ba ñetti xam ko sax war nga commencé changer. Xam nga Sénégal artiste siiw fii dafa yomb léegi, da ngay def benn affaire sax ne siiw naa, comme ab boy yi si TikTok bi siiw naa, xam nga. Ma teg ne contre soo leen dugg si benn nouveau produit, est-ce que du ngeen signé contrat bu wóor a wóor a wóor a wóor, xam nga voilà. Parce que fi mu nekk nii da ngeen yenn saa yi da ngay yow da ngay jouer ji benn affaire sketch bu ndaw, duñ la jox transport, doo fay, duñ la fay lu baax. Mais pourquoi nga mën a engagé wu si loolu? Lan la? Te dafa lëndëm sam bopp quoi.
Waaw, non, man nag wax dëgg Yàlla mosuma jouer foo xam ne duñu ma jox transport wala ñu may ñàkkal fayda. Waaw, parce que man ki may jouer muy Leuz, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom day jël, day jox artiste am àqam. Wax dëgg Yàlla. Loolu moom remarqué naa ko ci moom, muy nit ku baax. Li si des nag mooy nit ki li ngay def da nga koy bëgg. Boo ko bëggee rek mën nga see bañ a séntu dara ba dara fekk la ca.
Mais nag damay gis ñoo xamante ne dañoo am tur ci affaire bi. Mais dañuy woo nit ñi, xam nga, dañuy comme dañuy dem jouer yi, nit ñi xam leen. Après ñu commencé di woote. Damay toog ay yenn saa yi ak ay nit. Da gis benn artiste woo ko ne la ne allo, amoo foofu mille 10 000 nga envoyé ma. Pourquoi? Lan lu tax lu fa mën a jëlee loolu?
Waaw, mais parce que affaire yi doxul.
Lan, mais chaque jour ñu ngi leen di gis si télé yi. Di si panneau. Am na pa koo xamante ne dama koy gis, y a beaucoup de panneaux publicitaires yoo xamante ne dama koy gis. Ah, dama koy gis chaque jour si série yi. Pourquoi muy du yor, xam nga? Loolu maanaam kon dañuy saax saax seen bopp wala bëgg buzz wala lan moo tax?
Du saax Saax.
Waaw, lan moo xew?
Rek jaaxle rek parce que.
Lu xew?
Seulement te xëy na promoteur yi aussi. Ci ñoom la quoi.
Ah mais.
Parce que gis nga àddina, àq baaxul. Àq.
Waaw.
Nit nga koy lekk dafa ne dina ko jig fekk du ko jig. Parce que xam nga nga ñëw ñun la fàng ci mbedd mi. Ñu fay la ay millions yu bëri. Nga yëkkati 50 000 wala 75 000 wala 100 000 jox ko ki nga xam ni moom làmmiñ yeeg bët yeeg lépp ci moom lay jëm.
Waaw waaw.
Loolu ku koy def, dafa ni yaa gañe. Yaa ngi foye sa bopp. Parce que yàgg yàgg da nga koy gis. Man de yaa comprendre naa ko, am na artistes yoo xam ne ci bangu hôpital yi ñuy dee.
Waaw, lu moo tax loolu?
Mu metti, mais metti. Te ñun tey bu ñu nekkoon Amérique wala beneen dëkk, ay milliardaires lañuy doon, ay millionnaires. Te li gën a métti mooy siiw boo xam ne àndul ak dara. Dafa métti, métti na, métti na. Am na ñoo xam ne da nga leen di gis, da nga leen di yërëm, ñoo xam ne dañuy feebar, du ñu am lu leen fajoo, ku mel ni Pa Diagne. Dëgg Yàlla da nga koy gis.
Da nga mës a bokk Arcos?
Non, Arcos man.
Lu tax loolu?
Non,
Lan moo tax?
Non, mosuma see bokk rek.
Ah kon est-ce que yow sa théâtre bi, est-ce que kon am na professionnalisme boo xam
Ah waaw, boo amul tamit man daal maa ngi bëggal nit ñi. Waaw, man daal maa ngi bëggal nit ñi.
Aïssa.
Surtout man moom yaa muy bégg.
Non Aïssa, Yàlla moo ñu boole. Yow da nga baax yow.
Ah Aïssa da la bëggoon laaj benn question boo xamante ne Aïssa.
Aïssa li mu bëgg laaj dëgg laajagu ko. Aïssa mii di ma xiir.
Yow am nga jabar?
Am naa jabar kay.
Am nga ay doom?
Waaw, samay doom nag ay tubaab nañ.
Ñoom nan la ñuy dundee ak yow looy def noonu?
Non, sama doom yi xamuñu kii bi sax, dañu ma woo, dañu waxtaan. Mais xam nga rek, waaw, dañu comprendre tout, mais ñoom dégguñu olof. Xam oui, ñoom dégguñu olof, mais kii rek.
Alaaji Rafet, fi mu nekk nii à part théâtre bi nii Sénégal, looy def nii, looy def?
Taxawaalu.
Defoo dara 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 dara?
Billaay def ma dara.
Lan moo tax?
Da waaw.
Mais Alaaji Rafet, il faut.
Yow xooloo lay def.
Waaw.
Baax.
Waaw, xanaa après ma xool ko, mais actuellement def ma dara. Man daal bu xëy dinaa woon photo yi si Sénégal gi yëpp. Billaay sama essence bépp ay jeex. Di wëndeelu rek. Billaay xanaa nga wutal ma lu may def.
Mais Alaaji Rafet, léegi lan moo tax kon est-ce que kon ay Alaaji dañoo yàq say këyit? Dañoo yàq say këyit. Non, non.
Yaa ngi ñëw.
Parce que gisoo woon loo xam foofu.
Léegi bu subaa.
Gisoo woon loo xam foofu nga ñëw.
Waa léegi Waa léegi bu subaa.
léegi gisatoo loo xam fii.
Est-ce que Buzz bi tamit moo ko topp.
Bu subaa. Non, non, bu subaa dañuy defaat beneen émission ba ñëw añ si indi waat samay kii. Xanaa loolu moo gën a neex.
Mais non, non, buzz bu amul xaalis loolu aussi jar na ko.
Waaw, mais nag sant suñu borom rek, ndax Yàlla ngi ñu boole ay nit ñu baax.
Waaw, nit ñooñu nag laay bañ di tudd. Ko et puis.
Mais Mbaye.
Artiste ko wax ne ko lan ngay def, mu ne samay nit.
Mbaye.
Samay nit boobu ñooñu, il faut arrêter, il faut ñu arrêter. Samay nit, pourquoi samay nit?
Mbaye, mais foog nga remercier Mbaye.
Non, non, mais pourquoi samay nit? Parce que yow artiste nga, xam nga sa papa dana la nga jàngi. Nga jàngi arrêté. Ñu ne la wutil liggéey boo gën a bëgg, nga ne artiste laay liggéey kii. Pourquoi artiste boobu mënoo see jox loo dundee? Pourquoi artiste boobu mën na li ngay def, li ngay liggéey, pourquoi mënoo see fay sa néeg? Mënoo see fay jox say waajur?
Waaw, moo tax
mënoo see régler sa problème ba si nit ñi nga ko war a kal. Kon kay il faut ngeen bàyyi.
Xam nga yow Yow da nga yey sa bopp ci biir wax.
bàyyi leen dem wuti leneen.
Yow sànq yaa wax say wax.
Waaw.
Nee nga gis nga koo xam ne ñu ko def panneau.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu toog di téléphone di ñaan 10 000.
Waaw.
Waaw, mooy li nga wax rek. Kon nag yow xam nga li nga war a kaas mooy état bi.
Non, ba non, parce que état parce que ku jug ne état, ku jug ne état, état bi tamit.
war a Yow am nga carte droit d'auteur.
Am naa kay, bien sûr.
Yow ñu ngi lay fay.
Ñu ngi may fay.
Waaye Mbaye, waxal dëgg waaye Mbaye. Mbaye.
Non, ñu ngi may fay. Parce que man Arcos bu Thiès laa ne woon. Man Arcos bu Thiès laa amoon. Nekk si ay formation, dugg si école de formation.
Mais yow bu mujj bi ñaata lañ la fay?
Ban? Non, non, tal ma ko sax parce que samay samay business boppam.
Waaye Mbaye, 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 li nga war a wax mooy jéem a dimbale artistes yi. Mooy artistes yi droit d'auteur bi nga xam ne mooy seen droit. Ñuy liggéey, état bi wutal leen ay affaires yoo xam ni, xam nga, même bu ñu feebaree di ñu mën a faju. Yow gis nga fi artistes yoo xam ñu ngi am problème actuellement. Barki démb gis nga ku mel ne El Hadj Faye, xam ne def na lu nekk ci àdd ci aar bi. Yaa ngi dégg, dem ba benn moom bu feebar mënut a faju.
Non, non, loolu si ñoom la.
Non, non.
Non, loolu si artiste, xoolal loolu.
Non, non.
Loolu damay koy gën a wax, yaatalaat waxtaan bi. Loolu pour man si artiste la. Artiste ah fi si muy mën lay sóoraale. Oui, waaw. Artiste sooy mën da ngay sóoraale, da ngay sóoraale ne war naa am, war naa feebar faju après.
Non, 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 non.
War naa def lii après, da ngay préparer sa bopp. Mais soo nekkee lu ñëw nga kii lu ñëw.
Mbaye, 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 yow ku gëm Yàlla nga. Loolu bu ko wax. Nit ku sañoon doo woo caméra yi ba ñu ñëw ngay tàllal loxo. Parce que ñi koy def yëpp ay gor lañu. Nee naa la am na artiste boo xam ci banque hôpital yi la deewee. Te pourtant ci état bi doon liggéey.
Mais lan mooy problème bi, lan mooy problème bi?
Waaw, léegi mooy problème bi mooy nit ki ñuy jël di jox nit ki ak xam. Xam nga man bi may ñëw fi mu nekk fayoo ma dërëm. Waaw, bëgguma xuus. Mbay, añ bi neex na, café gi neex na, léegi lañ jàll feneen.
Léegi.
Waaw.
Aïssa, sa invité bi tey, sa invité bi tey daal dama xorom quoi.
Mbay moom yow mi da nga kaa lakkal.
Te dafa wax ma takk quoi.
Ah non, ñetti.
Parce que mi ngi may laaj déjà na xam naa jabar wala moo jabar.
Ah, alaaj ma alaaj dafa.
Wala da ngaa ragal Ah.
amoo jabar de. Amoo jabar de wala amoo jabar?
Man am naa jabar.
Non, alaaji, amoo jabar.
Waaye am naa jabar de man na. Ah. Waaw, léegi jeex na, ñaareel lay doon.
Ah, léegi alaaj Rafet, léegi nan nga def ak sa digganteeg artiste théâtre kat yi, sa digganteeg ñoom?
Ah, sequma ak ñoom dara lu jàmm rek.
Est-ce que yaa ngi demalante ak ñoom di diggante?
Ah, yow de ñu ngi demalante, sama waay nga wax dëgg Yàlla. Waaw, guddeeg bëccëg ñooy nekk. Waaw, muy nit ku baax. Ñoo bokk ruq yi, ruqaat yi. Waaw.
Sa relation ak ñoom saa neex?
Fii boobu ni Sanex sama goro la.
Te parce que gis nañ ngay tourné ak ñoom benn.
Waaw, Sanex sama goro la, sama cousine lay seel. Nit ku baax, nit ku oyof.
Sa relation ak ñoom waaju baax?
Nit ku baax.
Ah.
Sama daa saay-saay rek, waaye kenn gënu ko.
Ah.
Saay-saay rek.
Ah.
Waaju baax. Ah, gisoo dóor yi moo fi dóoroo. Ma dagg ko wàcc.
Lan moo la gën a neex si théâtre yi nga def?
Man li ma ci gën a neex, yëpp ma neex ah.
Waaw, benn séquence boo xamante ne moo la ci gën a marqué daal.
Ah, mooy bi ma naan daaroo mbaa kenn yàqu la. Waaw, boobu marqué na ma trop, ndeysaan.
Mais bi nga njëkkee génn télé, bi nga njëkkee génn télé, ah non réalisé bi nga njëkkee génn télé.
Man bi may xale laa njëkk a génn télé, man yàgg naa génn télé.
Non, pour comme dimension bi nga fekkoon dina ma neex. Ñu dugal la ci série bu dox boobu. Sa première génn.
Nii rek.
Nga xam ne àdduna bi ñëpp seetaan nañ la.
Yëguma ko sax, wallaahi yëguma ko. Barki Rasulullah, du ma ko doxee, du ma ko waxee. Billaahi du caaxaan. Barki Cheikh.
Mais Alaaji Rafet, yow dégg naa ku la doon ku la.
Man lu ma neex def. Waaw. Baax na rek, delal ko lii rek.
Ah mais.
Waxee nii kan moo la ko jàngal?
Man xanaa sama bopp.
Mais
Tenir daal ba kii bi jeex.
Ah mais oui, ah mais c'est vrai, parce que damay fréquenter nit ñu baax rek, yiw. Ma Ne ko ah.
Alaaji, am nga kër? Am nga kër?
Man awma kër te mbay.
Mais Alaaji Rafet.
Yow am nga kër, mbay?
Ah.
Yow am nga kër?
Waaw, man am naa kër.
Waaye mbay amoo kër, mbay xool bu ma fontoo. Waaye foo amee kër?
Non, am naa terrain.
Waaye amoo kër.
Man koy defal ni.
Ah yow mbay, laa yeneen question. Sa question.
Non, am nga amoo kër, lan moo tax loolu? Nga liggéey États, nga liggéey al fee xaw ma Italie.
Waa mbay, rek maa laaj man la Am nga kër?
Ba heure bi.
Man la awma kër, jàllal feneen.
Ah, am nga oto?
Aw ma oto. Clando lay dugg.
Mais Ousmane Noël na ko jëndal ko oto wala nga taxawal ko kër. Ousmane Noël, jëndalal kii kër parce que mi ngi bëggal Sénégalais yi.
Yow na.
Xam nga yow la mi ngi bëggal Sénégalais yi, mi ngi bëgg askan wi, askan gi bëgg nañ ko. Dama bëgg Alaaji Rafet nga jëndal ko oto, waaw.
Ndeysaan.
Ah, wax ko.
Amin amin, waaw.
Est-ce que xam nga ne Ousmane Noël dina la jëndal oto?
Ah, nit ku baax la de. Nit ku baax la. Xam nga Yàlla moom, lépp lu Yàlla bind ci nit rek, incha Allah, ak nu mu mën a kii rek, da nga koy am.
Mais da nga am problème Ousmane kii ma ne.
Yàlla tere, sama mag jooju, kooku mooy sama xalifa.
Ah.
Kooku mooy sama
Ni ngeen daan àndee, ànd kii, ni ngeen daan collé noonu.
Ah, collé bala kër ba soirée ba soirée nañ daan collé xëy na te man gëj naa kii, mais sama mag la, nit ku baax, nit ku ma jàppale, wax dëgg Yàlla, ñoo bokk deeg baay.
Mos nañ laa proposé ci affaire émission télé?
Pour liggéey ak télé?
Waaw.
Non.
Lan moo tax?
Ah, je sais pas.
Ba pare nga pour télé su la woon, pare nga pour liggéey?
Télé bu ma woowee. Ah waaw, pare pour liggéey.
Ah.
Ak la ma war a liggéey rek.
Parce que dama xam ne li nga def ci théâtre ak li nga def ci kii amoo liggéey nii, il faut xam nga, il faut.
Waaye maay mbay, maa ngi sant Yàlla.
Ah.
Moo bëggee lijjanti sama bopp, naa ko lijjanti.
Si ban carte man?
Ah déet, loolu doo ko xam, sama secret la.
Aïcha.
Yow, pourquoi dina ma neex jeex te pourtant sénégalais yi bëggoon nañ ko?
Waaw, mais lu war a jeex day jeex rek. Xam nga série yi moom day dem ba benn moment aussi, mooy loolu daal, xam nga da ngay seeti leneen, loolu rek a tax mu jeex, waaye du dara.
Ah mais Sénégal, mais ñoom yéen da ngeen ko yóbbu, da ngeen ko yóbbu woon seen TV, affaire dox trop. Ngeen war seen TV dem yóbbu ko TFM.
Ah déet, man sama yoon nekk ci, man waruma kenn, man xam la laa am kay joué ma joué. Waaw, ku war nag man. sama nekku ca.
Ah mais Ah mais sentir loolu.
Ah, loolu moom da nga koy laaj.
Et puis bi muy daw seen TV ak bi muy daw TFM, ban moo ëppoon buzz?
Bo yëpp am buzz, ah yëpp a neex.
Ah El Hadj Seen TV moo ëppoon buzz nag. Nag bala moo jeex nag, fi Aïssa, est-ce que du la léebal léeb bu neex wala?
Non, man nag léegi mënu ma ko.
Mais non, ku mën a woy nag mën lépp, parce que woy nga si série bi Buzz ak Bruit dañoo génn nga génne bu neex. Mais façon fecc boobu nan la?
Non, boobu mooy vaccination corona.
Ah, dañu ko may fii.
Non.
Dañu ko may fii.
Dañu bàyyi rek.
Non.
Kooku maa ko leb mbay.
Eh mais am na, mais ba pare bu ma gis yi nga encore une fois nga woy si Ousmane Noël. Mais yow su la soo Ousmane Noël yàgg moom.
Mbay.
Non, il faut mu lijjanti ko.
Mbay, bàyyil ba clip bi génn rek. Te yow clip bi xam nga yaa ngi ci biir.
Ah, Ousmane Noël xanaa mooy def clip bi.
Ah moom kooku daal suñu waay la, maa ngi yow.
Laay laay la eh.
Kontaan trop nag tey si invitation bi ngeen Kontaan naa de.
Feeling Dakar. Feeling Dakar.
Yu macha Allah. Añ bi neex na, Aïcha tëf na añ bu neex. Ñu naan ataaya, waxtaan bi am na solo. Di leen gërëm rek, di leen ñaanal tamit fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla may leen lu kawe seen njot ci barke yonent bu tedd bi.
Waaw, Mouhamed tamit ak.
Après soo coupé, Bamba.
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 Waaw.
Borom fit bi.
Waaw, Bamba.
Dina la jël sa numéro.
Waaw, Bamba.
Waaw, dina jël sa numéro, dina la woo tey, lu mu guddi guddi tey dina la woo.
Incha Allah, sawar naa ci ay mbiram Bamba.
Waaw, Bamba borom Feeling Dakar dina la woo. Waaw.
Bamba, waaw, ñu ngi lay ñaanal rek yow tamit.
Waaw.
Ñu ay kilifa yoo xam ni buñ ñaanal rek Yàlla def ci kontaan rek.
Léegi ñaanal ñu si kër Mbay bi mu dem.
Xam nga Mbaye, yow li ma neex ci yow, sa xol dafa rafet. Nit ku baax nga, seulement xam nga saay caay rek, waaye kenn gënul. Barke Sëñ Tuuba, barke.
Lan laa gën a bëgg?
Ah.
Lan laa gën a bëgg?
Yow. Bay, lan la gën a bëgg? Bay, la nga gën a bëgg fàtte naa ko de. Bay, def naa bañoo dara.
Lan laa gën a bëgg?
Ah, xanaa jigéen. Bay de.
Non, xaaral, Aïssa, tàggool sa dernier mot.
Chérie.
Lii kenn attanu ko. Non, émission bi moo dàq ci yi ma tourné.
Man bay naa nga tax.
Ayca, kon nag maa ngi si tableau bi nag, Kër Mbay Alaaj Rafet lañ dalaloon. Ah, mu wax wax ju am solo vraiment. Kilifa la, ku baax la, ku oyof la.
Man dama kilifa.
Waaw, ku baax la. Sénégalais yi bëgg ko torop torop, mu setti ma fii sama kër ak Feeling Dakar. Ah, kon boog di leen jox beneen tableau, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.